Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wal xamru xadarnaahu manasila xatta xaada kal xurjoonil xadimi. Wa huwa allasi jaala samsa diyaan wal xamara nuuran wa xadaru manasila li taalamu adada sinin wal hisaaba. Maa xalaq laahu zaalika illaa bil xaq. Mbokk yi, asalaamaaleykum. Di leen nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix, di ko sàkku ci yéen, di desuwaat ak yéen ci jotaay ci wàllu xilmul falak, te mooy astronome, gëstu yi ñu ciy faral di def ak yaatali ci yenn ci wet yi. Di ñaan suñu boroom mu defal ñu dégg ak topp, defal ñu làmmiñu leer, defal ñu laabire yi ñuy laabire ñu mën koo jariñoo, ànd ko mboole mbokki jullit yi. Mu mel ni tey nag guddi gi ñu nekk muy guddi aljumaa, suñu demee ba ci côté suba fii ci Sénégal, day am xew-xew bu xew ci wàllu fëlëk ci ilmu nujuum, muy li ñuy tuddee xusuuful xamar, mooy muurug weer ci wolof, ci waxeenu wolof. Am na ñu koy tuddee jàppug weer, ndax soo nee jàppug weer day mel ni weer wi dañ koo téye, waaye déedéet, weer wi dara téyewu ko, day daw waxtu wu nekk ba addunay tukki. Loolu moom du sensé. Waaye jàpp dafa am ñu koy wax, su fee am ñu jàpp ne dañ koy téye, daa am ñu comme ñu daan wax ci boo nekkee xale, am ñu topp ci ginnaaw weer wi di tëgg kii di ko jàpp, loolu demewul noonu. Baat bi muuru lay firi. Muuru gi lu ko waral mooy keppaaru suuf si day dox diggante leeraayu jant bi ak weer wi, moo tax tudde ko xusuuf. Xusuuf nag ay façon la, am na xusuufun jus yi, am xusuuful kulli. Xusuuful jus yi suñ ko waxee mooy dañoo jàpp lenn ci, dañoo muur takk ndeeru suuf, dafa muur lenn ci weer wi ba leeraayu jant bi ak siwut. Bu nee xusuufun kulli yi nag mooy loo xam ne weer wi lépp dafa dugg ci takk ndeeru suuf si, ndax weer wi dafay wër suuf si ci 28 fan, muy 28 burju, am juróom ñetti manasil, ay wàccuwaay comme noonu ko alquran tudde. Moo tax am xusuufun shibhun, maanaam shibhun bu ñu ko waxee mooy léeg-léeg du dugg ci takk ndeeru suuf si, waaye da koy tiim. Bu ko tiimee tamit loolu tudde xusuufun shibhun lil ard wala juz'un lil ard, nga xam ne day nuru ak jàpp wala day nuru ak muuru te agul lool. Tey nag xusuuf bi am mooy 97% ci weer wi takk ndeer suuf day dox digganteem ak leeraayu jant bi. 97% yi ci weer wi, boo xaajoon weer wi 100 xaaj, 97 yi yépp leeraayu jant bi du ci àgg, ndax takk ndeer suuf si koy muur. Waaw, takk ndeer suuf si mooy muur 97% yi ci weer wi, ñu tudd ko xusuuf. Loolu bu dee fii Sénégal mi ngi war a am ci jamono yi bu ñu àggee ci 6h02, 6h02 ci fajar, 6h02 la loolu di tàmbali, ma nga war a jeex ca 10h47. Kon buy jeex sax day fekk jant bi fenk bu yàgg, waaye 6h02 moom ku xool sow bi da nga séen ne weer wi ñi ngi ko tàmbali di ko jàpp, mooy mi ngi tàmbali di muuru. Waaw, loolu ndax su ñu xasee jot 19 novembre daal dinay dugg 2021, kon loolu mi ngi am ci 19 novembre bi. Suñ demee ba guddi gi jeex ba suba gi tàmbali 6h02, Loolu la loolu di am. Ku xool sow bi, ku ci yeewu waxtu woowu xool ko, da nga seen weer wi. Ñu tàmbali koo jàpp ci 6 heures 2 boobu ci ligne équateur bi. Jàpp gi di am ndànk-ndànk, maanaam tadrijiyan, ndànk-ndànk ba 7 heures 18 jàpp gi gën a leer. Kañ la dem ba lépp di jeex nag, muy dawaat ci muy nekkaat lépp leeraay beeg lépp ànd, mooy 10 heures 47. Boobu sax dana fekk fii Sénégal mu naaj, waaye dana am réew yoo xam ne boobu day fekk moom naajagul, fu mel ni Amérique day fekk ñu ne ci seen guddi ba tey. Fu mel ni Amérique ñoom foofu la leen di fekk. Kon loolu nañ ko taraqub, day am, day am ala kulli xaal, day am. Naka noonu tamit jàpp weer wii nii di am nii fajar mooy jàpp weer gi gën a gudd ci 100 at yi ñu nekk, mooy 2000, ñu ko tàmbalee lan 2001 ba 2100, 100 at yi jàpp weer gu gudde nii du fi amaat. Am na yeneen jàpp weer yu fi am, maanaam muuru weer yu fi am, mais bu gudde nii nga xam dafay diire presque 7 heures, 6, 7 heures de temps, juróom, maanaam 6 heures de temps, 6 waxtu, loolu amaat. Ndax fii ñu tàmbalee jàpp weer yi ba keroog muy jeex takk, boo ko calculer daf lay jox daanaka 6 waxtu presque. Moo tax fii ba 2100 jàpp weer gu gudde nii moom yi fiy am yëpp bee ciy gën a gudd. Waaw, am na yeneen yu amoon waaye yooyu dawul gudde nii. Suñ ci bëggee joxe misaal, suñu delloo ci 1892, am na jàpp weer bu amoon, maanaam muuru weer boo xam ne booba 3 waxtu la woon ak 20 minute ak 6. Boo delloo ginnaaw lu ko gën a ginnaaw tuuti ci année 1511, atum 1511, am na jàpp weer gu amoon goo xam ne 3 waxtu la woon ak 27 minutes. Suñu delloo ñëwaat ba ci 1956, mooy 1956, am na jàpp weer bu amoon boo xam ne ma nga diire woon 3 waxtu ak 20 minutes ak 4. Ba suñu ñëwee sax ba ci 2019, am na bu amoon 2019 bii rek, kooku mi ngi doonoon 3 waxtu, maanaam mëtu 3 waxtu yi manqué woon na. Waaw. Bu ñëwee ci 2010, delluwaat tuuti, dañuy fekk ne am na jàpp weer bu amoon boo xam ne mi ngi tolloon ci 2 waxtu ak 40 minute ak 3. Bu ñëmaatee ci ginnaaw 1974, dañuy fekk ne am na jàpp weer bu amoon boo xam ne 3 waxtu la woon ak 10 minute ak 4. Bu ñu demee ci weeru mai 1979, am na bu amoon 3 waxtu la woon ak 10 minute ak 6. Suñu dikkee ci atum 2018, da ngay fekk ne am na jàpp weer bu amoon boo xam ne 3 waxtu la woon ak 20 minute ak 7. Kon maanaam 2018 da ngay fekk ne am na bu amoon 3 waxtu la woon ak 20 minute ak 8. Kon yooyu ay fàttali yu amoon ci jàpp weer, waaye benn guddiwu ci nii, ndax bu suba bi ni ñu ko waxee woon mi ngi tàmbali presque 6 heures 2 fii ci Sénégal, ci ligne équateur bi, ba ngay dem Londres, Greenwich, foofu yëpp ba réew yi bokkal heure, 6 heures 2 mi ngi jeex presque 10 heures 47. Kon 6 waxtu yi daanaka day xaw a mat. 10 heures 47 dañ ko waxee noonu sax, waaye dana ko xaw a kii tuuti. Moo tax boo ko xoolee daal di digal bi yëpp day mat 6 heures de temps, mooy 6 waxtu yu mat. Kon bii mooy bi gën a gudd ci siècle bii, muy année 2020, 2001 ba 2100 bii dem. Dana amaat nag, mais yay amaat day sori. Pour mu ñu amaat beneen muuru weer boo xam day gudd lool torop comme bii, boobu moom des na ay at yu bari, boo xam day mat ay 6 waxtu. Faw dañu àgg ci 2669, maanaam bu ñu demee ba 8 février 2669, dana am jàpp weer boo xam ne dana mat presque 6 waxtu. Loolu moom dama yaakaar ne kenn du xam ne duñu fi fekk moom, waaye nag ñam fiy fekk bu ñu ko xoolee danañ ko gis. Bu ñëwee ba atum 2600 at yu toftal 69 ca weeru février, loolu dana fa am. Am na benn xusuuf kulli, jàpp weer wi lépp, buy am ci weeru mai 2022 bii di ñëw, waaye bi ñu soxal tey jii mooy bi am tey ci fajar ci 6 heures 2 ba 10 heures 47 fii ci Sénégal.
Dana am ci réew yoo xam ne danañ ko seetaan lu man 3 waxtu, fu mel ni Amérique, ndax lépp da leen fekk ñu ne seen guddi ñoom. Fi weer yi fi ñu tàmbee jàpp weer ba fi ñu koy bàyyee, nga xam ne mooy na 6 waxtu, Amérique ñoom dañ ko mën a gis total wax ci waxtu yëpp dañ ko mën a gis. Bu dee fi Sénégal nag, diggante bi dañ ko mën a gis, ndax 6 heures 2 fii day fekk fajar jot, 7 heures balaa 8 heures day fekk jant bi fenk. Kon digg mu néew lañ koy gis, waaye 6 heures 2 moom ku ko yeewu da nga gis lii ma la wax muy ci aju ci wàllu jàpp weer wi. Ñu bàyyi ko xel, loolu la leen ko doon jottali. Di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp. Xam naa bu fekkee ab laaj am na ci ñu tontuwaale ko, incha Allah, bala ñuy jeexal waxtaan wi. Di siyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mu defal ñu xéewalu yaatu. Weeru nag tey jàpp gi tey buñ ko jàpp noonu day xaw a mel lu xonq tuuti. Waaw, day màcc, couleur bi day màcc jëm ci diggante couleur ba nu tuddati rouge ak couleur bi ñu tuddee day xaw a orange daal tuuti, diggante couleur orange ak couleur xonq, melow xonq ak melow xaw a mel ni mboq tuuti, ci diggante boobu ci la weer wi nekk. Nga xam waaye nag xonqaay bi mooy gën a fës, wala moo ci am incha Allah. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, ñaan su borom mu defal ñu tawféex, defal ñu kaaraange, defal ñu ay xéewale gi taraanga. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.